أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأراضي، رب المشارق ورب المغارب، رب العزة والجبروت، ذي القوة المتين، ذي العرش العظيم، ذي المجد والكرم، الحي القيوم. وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بالله عليما، وكفى بالله شهيدا، وكفى بالله حسيبا. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وعظيمنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah, di sant Yàlla mi nga xam ni mooy borom, moo man lépp, am lépp, xam lépp, man lépp, di borom kun fayakun, di borom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Kàttan moo ko yore, turan bi moo ko yore, tedd ga moo ko yore, dund gi ba faw, mooy taxawu àdduna bi yépp. Yàlla mo subhanahu wa taala mooy borom ndimbal, doy na ndimbal, mooy borom fekk, doy na fekk fowukaay, mooy xam-xam, mooy lépp. Di julli ci ki nga xam ni Yàlla ko yónni pour le sauvetage du monde entier, mu di Seydina Muhammad sallam. Yéen Yàlla doon ay xéewal ak saxaabaam ak mboolem yi nga xam ne ñu ngi téye si li mu fi bàyyi woon bébésu jàmm ja. Mbokk yi, sunu waxtaanu tey ñu ngi ko wekku si li nga xam ni bees ka nangoo rek lépp dox. Bu nangoo, wér am, njàng mi dox, économie bi dox, déggoo bi dox, fitna yi jóge fi, tiis yi jóge fi. Xataa sax comprimé yi nga xam ne ñu ngi koy naan ak piqûre yi, lii da ciy bokk, ndax boo ko defee, boo ko waxee, Yàlla subhaanahu wa taala mën na ci def barke ba loolu ñu lay jox nga naan ko mbaa piqûre ko, nga jaaxe fa, nga jox doxe fa wér. Tudde ko nag addu'a wa mazayaahu aruhiya, ñaan ak yi mu àndal tey jariñ ruux dëgg, wala ñaan ci boppam ak ay ceññeeram ci ruux, wala ñaan ci boppam ak palaasam ci ruux. Kon nii lañu tëralee programme bi: waqu du'a, maanaam impact de l'invocation, addu'a ilaaju nafsi, ñaan mooy garabu bakken, maanaam invocation est le remède de l'âme, addu'a fi sirri wa dara, ñaan ci mbégte ak ci tiis, addu'a li sumu ruux yi, ñaan ni muy yëkkatee ruux, ni mu koy defaree, ni mu koy laabale. Cinquième, al awamil al muayyid li du'a, ñaan éléments yi nga xam ne ñooy tax ñaan mën a am. Al fadail, ngeen li ñaan. Ñoo si ma yuxadir li du'a, li ñu war a moytu ci ñaan. Def conclusion, al xitaam, incha Allah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Nu ne nag addu'a min mustalzamat al ibadati, id huwa sillatu allati tarbitu bayna al insan wa xaaliqihi. Ñaan ci boppam lu war la ci dund gi, ci jaamu Yàlla, ndax moo lay lëkkale Mooy lëkkale nit ki digganteem ak boromam. Kon ndeke lii lëkkale nit ki ak borom bi mooy ñaan. Ñaan nag, joxe ñaan la, saraxe ñaan la, julli ñaan la, baale ñaan la. Yooyu yépp xeeti mbaax mbaax yoo xam ne boo ko defee da lëkkale sa borom. Nañ koy àtte si biir moo di ñaan la, ndax yaa ngi ñaan déggoo kii, yaa ngi ñaan di yàgg joxe, yaa ngi ñaan di yàgg saraxe, yaa ngi ñaan di yàgg julli. Yooyu yépp ay ibadat la, les pratiques culturelles yépp ay ñaan lañu, te ñoo lëkkale ak sa borom. Mu ne wa du'a fitri fil insaan. Mu ne ñaan ci boppam nag dafa juddoo doomu aadama, maanaam dafa jaxas nekk ci yaramam. Fa yash'ur bi xaninin ila llahi yafzau ilayhi inda shadaid. Nee na moom doomu aadama day yëg tout le temps dellu ci borom bi ngir pendant les difficultés, jafe-jafe yi, problème yi ak lu sax yépp. Mu ne bu ko defee nag, wa yatadarrau ilayhi fi kashfi suu anhu, mu toroxlu ci kanamam ngir mu dindil ko jafe-jafe yi ak tiis yi ak fitna yi. Mu ne jaam boobu nag, fa huwa daifun amama ahdaas alxayaat, la yajidu sanadan li dufihi gayra du'a. Mu ne moom nit ki, moom jaam bi, ku tuut la ci devant les faits, devant les situations, xew-xew yi, xam ni amul benn wéeruwaay ngir ak doye dem lu dul ñaan te ma wéeru si borom bi subhanahu wa taala. Lizalika amara allahu almuminin bi du'a. Loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala dal di digal nag ñu way gëmi ñaan, ndax man nga ñaan Yàlla subhanahu wa taala orienté médecin bi lay pikiir, moo xam dalay jox ay comprimé wala dalay def, nu mu mën defar rek, ñaan gi man Yàlla mën a def barke, mu orienté le médecin ba nga xam ni lu mu def rek mu jàppandi. Kon ñaan moo jiitu lépp. Comme ni ngay lekkee na bismillah, ngay génn sa kër na bismillah, tawakkaltu ala Allah, ngay dugg sa kër na bismillah, masha Allah, la quwwata illa billah, ngay naan na bismillah, ngay sol na bis. Loolu yépp dundu doomu aadama lépp ñaan la. Boo ñaanee nag, sa Borom subhanahu wa taala nangul la ko, day faciliter loolu mbaa mu dàqal la la sa noonu andi ay lorange. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne qaal wa qaal rabbukum duuni astajib lakum. Mu ne Yàlla ne ñaan leen ma, ma nangul leen, ñaan leen ma may leen. Am nag ba yaakaar ne warloo ñaan, moo xam da nga bari mbooloo, mbaa nga bari xaalis, mbaa sam xel yaatu, mbaa ngi mel neneen ak neneen, neneen ak neneen. Ñooyu nag Yàlla ne inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin. Maam ci waxin, ñi nga xam ni leen Yàlla wërsëgal, dem nañu ba seetle seen bopp ci ñaan. Kon ñaan du tàggoo ak nit mukk. Mu ne addu'a ilaaju nafsiyin, na ñaan mooy garabu bakken, maanaam laam. Mu ne wa du'a ilaaju nafsiyin li kasir min amraad nafsi, fal insan bi tabiatihi muxtaajun fi xalli mushkilatihi li an yafdiya bi daxilati nafsihi ila sadiqin xamimin yuxafifu anhu baada ma yashuru bihi min alhammi wal hazan. Ñaan ci boppam mooy remeetu ruu bu la neexee, ndax bari na ci nit ñi ay feebaru bakken yoo xam ni dafa nekk naturel ci moom, ba dafay aajowoo devant les problèmes mu dem waxtaan si ak mbokkam, xaritam, ku mu yaakaar, koo xam ne ki boo waxee ak moom xelam dal ci njàqare ak tiis yi ak jaaxle yi. Moo tax ñu ne waqad ajma al atibba an nafsiyun ala anna ilaaj al tawattur al asabi Wal alam an nafsiya innama yatawaqafu ila haddin kabir al aqdaai bisababi tawattur wa man al xalaq ila sadiqin muxlis. Moo tax sociologue yi ak ñi mel ni ñoom ñu gis ne nit dina toll foo xam ne fii xaritam bu mu bëgg, bu am xel, bu am xam-xam, bu am xalaat, bu mën a orienté, mën na dem ci moom wax ko léppam, tawatam ak jaaxlem. Ndax dana nëbb loolu day dolli feebar. Moo tax ci déggin nëbb feebar da koy dolli. Moo tax docteur yi, docteur bu ne ak sa jagleel. Am ñoo xam ne bu ñëwee rek devant le malade, seen waxtaan rek daanaka day dali wér. Mu ne fa iza afda al insanu al mahzun ila rabbihi ma yuanihi wa talaba minhu ma yabtagihi, fa innahu yash'ur bi tamanina wa nafhihi wa nafhatin ruhiyatin. Mu ne nit ki jamono bu nekkee ci kanam borom bi, borom bi ndax daf ko ndar kàpp, moom nit ki am njàqare, am tiis ci kanam borom bi, njàqare yi nga xam ne moo ko topp ci biir ak ci biti, muy sàkku ci moom borom bi ngir mu fajal ko tiis wi, yëg-yëg na dafay dal yëg tumaaniina, day yëg tranquillité, yëg quiétude, yëg calme spirituel, loo xam ne ruux gi ak xel bi day dal, yi nga xamee ni ñoo jaxasoo woon ci njaaxle yi ak tiis yi. Wa dalika li anna al iman yaqtadi al i'tiqad attam bi anna Allah qaribun minhu mujibu da'watihi kama axbara fi dalika alquran. Loolu ndax jaam bi dafay yëg ne ngëm, moom mi gëm nana pas-pasam bu mat sëkk, di yëg ne Yàlla mu ngi ci côtéem rek, daf ko wër, Yàlla koy nangul ñaanam comme ni nga xam ne ni la ko ci Alquran: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarsudun. Yàlla subhanahu wa taala ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: sama jaam yi bu ñu la laajee ana man, mais man agsi naa, maa ngi ku leen jige laa, damay nangu ñaanu ki ma ñaan, ki ma ñaan ju ma ñaanee na nangu rek te gëm ne may naa ko. Bu ko defee dafay dal am calme, am tranquillité d'esprit, am quiétude. Kon nu ñëw si du'a fi sirr, fi saraay wa daraay, ñaan ci jafe-jafe yi ak mbégte yi. Xam ngeen ne bon fi ñu toll actuellement, adduna bi d'une manière générale ñu ngi si jafe-jafe yi lool, te moo di li nga xam ni moo jaaxal ñëpp waaye jaaxalul Yàlla. Anam bu ne ñu ngi koy xalaat, anam bu ne ñu ngi si préparé, anam bu ne ñu ngi koy jéem a exploité ngir lan? Ngir mën a am wér. Wér nag fa Yàlla ne, waaye nag Yàlla moo ne na ngeen ma ñaan. Yàlla na nu Yàlla teggil mbir mi, teggi ko teggi gu rafet, delloo waat réew mi ni mu gën a rafet, ni mu gën a selle, delloowaat nu ak tawfiq ak wér ak wér ak tal te Yàlla gërëm. Mu ne wa du'aawu alladi yatlubuhu al islam huwa an yakuna fi sarai kama yakunu fi darai. L'islam ni mu gisee ñaan mooy jamono bi nga bégee, jamono bi nga xam ne li la wër lépp mbégte la, na sax foofu nga war a gën a ñaane. Bi la dara jotul, bankuloo, xiifuloo, ma yëpp daal di tu es dans l'opulence, maam yaa ngi si donkasi gi, ñu ne foofu nga war a gën a ñaane. Li anna zalika ad'a lil insan an yakuna ala dawam mutazakkiran rabbahu, mustajiban li awamirihi, muhaqqiqan maana ubudiya lahu. Mu ne loolu mooy wéral nit ki mu nekk toujours di yëg kuy mën di fàttaliku borom bi, di mën di wuyu, nangul ay taxaw ci ay mbiram, dëggal aussi ak jaamu Yàllaam ci diggante ak borom. Ndax bi nga amee feebaroo, waaye xaalis wër la, mbooloo wër la, xam-xamu lépp wër la, nga fàtte yooyu yëpp, Dénk sa borom, say loxo sa borom. Mu ne fa inna al insan bi tabiatihi yaljau ila rabbihi inda shiddati, walakin ma in yakshifu llah anhu ma bihi min durrin hatta yansa Allah wa yaghtar bi quwwatihi wa yuaddi bihi ila al a'rad an awamirihi, an awamirillah wal ifsad fi al ard. Yàlla moo xam nit, ndax moo ko bind. Mu ne doomu aadama naturellement day wëlbatiku jàkkaarloog borom bi, daw dem si borom bi ci jamono ba ay jafe-jafe amee, wala ay tiis, wala ay xeeti fitna ak yu ni mel. Waaye dana gaaw lool jamono boo xamee ni Yàlla daf koy dindil mbir yooyu yëpp, mu dal di fàtte borom bi, delluwaat nag ci woruk àdduna. Mu ne fa yuaddi bi il arad an awamirillah wal ifsad fil ard. Loolu ko Yàlla dindi yëpp, mu delluwaat nag woon gannaaw ay santaane yi ko Yàlla santaane, taxawal ak yàqu ci kaw suuf ak yu nu mel. Mu ne wa qad wasafa Allahu hadihi al xaalat allati tantaabu kathiran min annaasi li yuhaddira al muminina min al wuqu fi al juhud wa nakraan. Yàlla mu ne wa ida an'amna ala al insan arada wa naa bi janibihi wa ida masahu charru fa du du'ain arid. Mu ne sama jaam bu ma ko xewalee yu na gàññ, mu fàtte ma. Waaye jamono boo xam ne dama koo nattu rek, mu rek côté bu ne lay ñaan. Aywa. Kon ñaan nekk loo xam ni moo nit ki ñoo ànd. Ñaan ci Yàlla ci toutes les sortes, tous les éléments, ci dund gi, ci lépp. Xataa sax pikir bi ñu lay pikir, yow na nga ñaan, xam ni pikir bi ñu ngi koy def si yow, waaye Yàlla moo yore wér. Bu dee comprimé nga di ko naan, bu dee bandage, bu dee forot, lu mën doon rek, xam ni wàllu médecine la, bu mu tax nga way ñaan. Bon, au passage, ñoo ngi encouragé bu baax docteurs yi ak médecins yi ak ñëpp, lépp luy cercle de santé rek, ñu ngi leen di encouragé, di leen ñaanal Yàlla bu baax. Yàlla na Yàlla nangu la ñu taxawee bi ñu taxawee ngir xettali ci ndimbalu Yàlla jaam yi, xeet wi, askan wi, ci anam bu ne ñu ngi koy gëstu ngir lan? Ngir am jàmm. Yàlla na Yàlla barkeel nag seen loxo, barkeel seen xel, barkeel seen lépp, barkeel dem lañu ñuy jox. Ñu gis ne lihada yaxmilu bil insan alla yaasiya Allah baada an inqadahu min halak. Lii moo tax doomu aadama war a rafetal, war a supporter toutes les difficultés, bañ a jàdd yoonu borom bi, gannaaw bi nga xamee ni Yàlla xeetale na ko ci loolu, loo xamee ni mën na ko jur alkande wala yàqute wala leneen. Yéen Yàlla xeetale nu ci mbas mi nu ne, ci biir ak ci biti. Bal yanbaghi an yaj'ala min zalika alxatar alladi waqaa fihi xaafizan daiman li ibadillahi wa taatihi. Li ko kay mooy mu def loolu danger boo xam ni dafa ñëwoon ci moom, Yàlla sooy ko, mu continuer nag sax ci jaamu Yàllaam, topp Yàllaam, sellal ko ci wax, ci jëf, ci liggéey, lu mu mën doon, discipline bu mu mën doon rek, mu seet sa Yàlla. Kon adduwaaw li sumuwil arruux yi, mu ne ñaan day tax ruu defaru. Mu ne waqad sharaa al islaamu adduwaa aydan li sumuwi ruuxi wa tarafu an shahawat al xasad jasad ad-darra wal uruj bihi fi mu'aalajati al kamalat bi janibi ma yatlubuhu addaa'i min fadlillahi wa taysiri umurihi wa kashfi durri anhu. Wa lihada ya'lamu Allah aw yu'allimu Allah al-mu'minin kayfa yad'unahu Bima zakarahu ala lisan anbiyayi aw salihin. Nee na comme que ñaan ci boppam mooy élever ruu, esprit, ba nga xam day set wicc, defaraat ko, tàggat ko ba mu gën a nocc, ba mën a jàng Borom bi subhaanahu wa taala. Boo seetloo julli gi yi ñuy def juróom par bés, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, ay yëngatu la de, waaye ñaan la. Kon yow sa esprit, sa xel wala sa ruu mu ngi voyager gën jaa néew cinq fois par jour pour defarwaat. Dafa mel ni kuy julli da nga tukki, boo ak seen asalaamaaleykum. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala jox nu façon ñaan woo xam ni kenn bokk ci, moom rek moo ci bokk, maanaam moom rek moo ko moom, moo ko yeyoo. Bu njëkk bi moo di: rabbi ij'alni muqima salaat wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Surat Ibrahim, aya 40. Mu ne sama borom, def nu nu sax dàkk nuy taxawal julli, nun ak njaboot gi. Sama borom, nangu nu su ñaan. Ndax xam nga julli, ni ko sëñ Tuubaa waxee ne wala si Alquran: inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Julli day tax ñaaw ñaaw ci ñaaw tiif yi jóge fi, mbon mbon yi jóge fi ak yu ni mel. Kon lompoñ, banque, xat, xiif, sonn, jaaxle, tiis, fitna ak yi xeetam yépp, julli da koy ramasser. Ñàkk déggoo si la, réer gindiku si la, yooyu yépp, inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Nu ñëw si nu wéy si façon ñaan yi, mu ne: rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yow sama boroom, Yàlla boo jaxasee sunu xol, Yàlla boo ko jengal gannaaw bi nga nu jubalee, nu ngi ñaan nga may nu mu jóge fi yow yërmande, ndax Yàlla yow rek yaa mën a maye. Mooy rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mu ne: rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana anta mawlana fansurna alal kafirin. Ba tey jaam bi mu ngi wane ne dafa lompoñ ci kanam borom bi, xamul, amul, manul, yorul, wérul, lépp borom moo ko yore. Am jumkat la, jumkat ku mën a jum la. Moo tax ma ne sama borom, Yàlla boo nu jàppe mukk bu nu fàttee wala bu nu juumee. Yàlla, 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 Yàlla boo nu ko jàppe. Sama borom, Yàlla boo nu teg jafe-jafe comme ñi nga xam ne ñu fi jaaroon. Yow sama borom, Yàlla boo nu teg loo xam ne ni attanu ko, jéggal nu, yërëm nu, baal nu. Yaay sunu boroom, dafa nu ndimbal ci lépp loo xam ni dana di gàllankoor. Yal na Yàlla nga may nu dimbal si loolu. Ñu la gëmul ak yërëmel yépp ak seytaane ki xeetam yépp, yal na Yàlla nga musal si loolu. Mooy rabbana la tuaxisna in nasina aw axtana, rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu alazina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna alal kafirin. Nu ñëw si ba tey ñaan yi, Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Xam ni sunu maam Adama moo ko ñaanoon ne: yow sunu borom, tooñ nanu sunu bopp, boo nu jéggalul, yërëmoonu, nu yàqu de. Yal na Yàlla jéggal nu, yërëm nu. Mu ne te rabbi falaa taj'alni fil qawmi zalimin. Yow sama borom, Yàlla boo nu def mukk ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañu. Kon ndeke bon tooñ baaxut. Nu xool na àdduna bi ni si tooñ amee, ni tooñ yaatoo. Tooñ yi bari na lool. Tooñ la ci xam-xam, tooñ la ci sa kër, tooñ la ci sa tool, tooñ la ci sa suuf, tooñ la ci sa njaboot, tooñ la ci sa liggéey, tooñ la ci sa temps, tooñ la ci sa koñ, sa quartier, tooñ la ci dëkkandoo. Xeet tooñ du jeex mukk, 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 mukk. Tooñ la sa soxna, tooñ la say doom, tooñ say relation, lépp loo xam ne ni diggante nit nit naka def si kaw suuf rek, tooñ yi daf ci bari. Moo tax man sama borom, Yàlla boo def mukk ñi nga xam ne ni ay tooñkat lañu. Mu ne rabbana laa taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Ba tey Yàlla nu ngi koy ñaan mu mooy musal nu si fitna ak la mu àndal. Mu ne rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan. Sama boroom, nu ngi lay ñaan yërmande ci lépp lu ñu entreprendre, lépp lu ñu sumb ci Suratul Kahfi, lépp lu ñu sumb rek, Yàlla nga nu orienté, defal nu sa ndam. Kon li nga xam ni docteur yeeg kilifa diine yeeg ñépp ñuy ñaan, Yàlla na Yàlla defal nu ci ndam ba mu nekk lu ñuy nett di ëllëg. Rabbi, mu nekk rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Sama borom, Yàlla na nga yaatal suñu dënn ba mën a supporter li nekk si àdduna bi yëpp ay difficulté, yombal nag mbir yi benn mën lay jaamu. Kon Yàlla, Yàlla nga may imaan bu yaatu, bu jàppandi, bu leer ndañ si xol yi, bu ñu glacé, bu ñu climatisé, bu yëg bànneex bu baax. Ba noppi nag Yàlla nga yombal nag suñuy mbir ba mën laa jaamu. Sur Taha. Mu ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil axira xasana. Yow sunu boroom, Yàlla na nga nu dikkee ci àdduna bi yiw, alaxira njéggal gu ànd ak tawfiix ak jàmm. Surtout Baqara aya 201. Gis nga mbokk yi, lii hadihi baad adiya qasaha Allahu alayna linad'uwa biha wa misliha fi fatarat zaman alqasiya talaban li taraqi arruhi. Lii mbokk yi bokk na si ñaan yi nga xam ni Yàlla moo nu ko nettali si téereem bu tedd bi, jamono boo xamee ni nu ngi traversé ay difficulté yu metti ngir suñu ruu mën a set. Mu ne fadlu du'a, ngëneeli ñaan. Tadaafarat al adilla ala fadli du'a wa ta'yidan li dalika tanqulu ma jaa fi majalat al Muxtar ila axiri. Ndax gëm ñaan day feeñ ci julli. Gëm ñaan day feeñ ci julli. Moo tax doomu aadama bu fekkee ni dafa jaxasoo, xel mi jaxasoo, cër yi jaxasoo, bi xamante dara muy def, la koy mën a dindi dëgg moo di ñaan. Moo tax mu ne fa ida afda al insan al mahzun ila rabbihi ma yu'anihi Wa talab minhu ma yabtaxihi fa innahu yash'uru bi tamanina. Moo tax nit bu dee ba yëg ay jafe-jafe, daw dellu si borom bi, ne na loolu kat mooy tax xel bi dal, xol bi dal, cër yépp dal, mu ñime ñime ngoo xam ne gi bakkaar du sa am, waaye ci yépp tuyaaba lay doon. Mu amuk yëg-yëg, amuk dal, am concentration, am conviction, amit tranquillité. Loolu yëpp ñaan da koy def si nit. Kon ñu gis ne fi ñu toll, ñaan nanu gën a yokk bu baax a baax, ndax fi ñu toll anam bu ne ñu ngi koy jox jëfandikoo ci mbir mi nga xam ne ñëpp a ci jaaxle, waaye Yàlla day du ci jaaxle mukk. Mu ne lii hadihi hiya faida du'a alladi fihi alfaraj li nufus. Ne na lii bokk na ci njariñi ñaan ngir génne ku wala mucc ci tolof-tolof yi ak tiis yi ak jaaxle yi, mooy nañu delloo lépp Borom subhaanahu wa taala. Loxo yi bu daan juum, defar ñaan defaruwaat. Tànk yi bu daan juum, ñaan defaruwaat. Nopp yi bu daan juum, ñaan defaruwaat. Làmmiñ bu daan juum, ñaan defaruwaat. Même si cër yëpp bu daan def ay njuumte, na ngay ñaan mu defaruwaat, na nga dégg sa borom. Ndax ki yor pikir di ko dugal foo xamee ne fii ba ñu koy liggéey newu fa, fekke woo ko, loolu ndimbal Yàlla de. Taax moo xam ni ba ñu koy defar yow fekke woo ko, waaye Yàlla jox na la xam-xam boo tax nga mën a dugg ci taax mi. Bul naw sa pikir, bul naw sa comprimé, nawal borom mi la jox xel ma bi tax ba nga mën a réaliser lii. Nga ñaan ka nag mu defar si ndam. Fii naa suma sabila yasarahu, Yàlla na ma yombal yoon wi, suma sabila yasarahu. Kon fooy mën a toll, anam booy jëfandikoo bu mën a doon ci biir ak ci biti, na nga jiital borom subhaanahu wa taala, xam ne moom lu yéwén moomu. Loolu mooy njëriñu ñaan, ndax mooy tax alkande gi ak i xeetam toxu, Yàlla effacé pëndum njàqle, pëndum tiis, pëndum fitna, pëndum ñàkk am jàmm. Bu ko defee atumaanina li nafsi ñëw, tranquillité ñëw, dal ñëw. Te xam ngeen fi mu ne, buñ seetloo rek guddi bu 6 heures jotee rek mbaa 18 heures, mbaa 17 heures, jàmm daanaka day jafe. Fooy ne yaa ngi bëgg a daw, yaa ngi bëgg a àgg sa kër, ngir lan? Ngir respecter li ñu wax. Bon nag fa firu ilallah, comme que foo jaar boo nee tar day fa nga daw, nanu daw wuti Yàlla. Mooy lan? Nanu dëkk Yàlla suñu loxo ci alal ji nu am, xam-xam bi nu am, doole ji nu am, cër yi nu am, mbooloo mi nu am yépp, nanu ko delloo Borom subhaanahu wa taala, xam ne mooma. Pikir beeg, comprimé beeg, naan beeg, bandage beeg, diagnostic beeg, lépp, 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 borom bi nga xam ne moo la jox xam-xam booy mën a wane loolu, na nga ko bàyyi xel, na nga ko jox ñu ko. Moo tax ñu gis ne ñaan bon lii daf ci day tax mu jàppandil al awamil, les facteurs. Ba sa jëkk moo di al iman, gëm. Nga gëm ne Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen, ñaan leen ma, ma may leen. Te Yàlla na ne ku gëm Yàlla na sa xol dal. Man yun billah yahdi qalbuhu. Kon al iman, nga gëm ne lii kat xam-xam la, lii man-man la, waaye Yàlla moo ma ko jox, te bu sottee bu baaxee Yàlla, nga gëm loolu, al iman, la foi. Ni nu gëmee ne boo naanee aspirine wala nga naan cétamine wala yu ni mel, nga am sa njort ne boo ko naanee mu dal, da lu war a gën a jiitu moo di Yàlla mi ne wërsëgal, Baat bu nangu ak ndox mu nangu ak loxo yu ko téye ak na nga koy wanaasoo, yooyu yëpp bu ko nit fàtte. Ay éléments yi nga xam ne fa la comprimé yi jaar ba dem ba si biir bi, dem ci neer yi, sidit yeeg yax yeeg yëpp, Yàlla tàggoor ko. Kon ñaanal borom bi mu barkeel loolu nga xam ni yaa ngi koy. Donc foog nga gëm al iman. Iman bu passé, nga ñëw si al ihsaan. Nit ki fu mu toll nay rafetal, maanaam préparer ay mbir ba mu ne nocc ba baax, day dugg si ihsaan. Ndax bi nga toogee di liggéey, nga war a yëg ne toogaay bi nga toog, toogaloo yow rek, borom bi def la ndar kàpp ci côté yëpp. Loolu boo ko xamee rek, la ngay liggéey di nga ko jox gëddëm, di nga ko jox xàqam, di nga ko jox def na mu waree. Moo tax mu ne al ihsaan an taabuda Allaha ka annaka taraahu, in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ihsaan over bi mooy ba ngay jaamu Yàlla mel ni da ngay jàkkaarloog borom subhaanahu wa taala. Bu fekkee amuloo daraja jàkkaarloog, na nga xam ne moom mu ngi jàkkaarloog yow. Maanaam jaamu Yàlla gi, bépp action boo xamee ni da nga ko tudde jaamu Yàlla, na nga si bàyyi xel si Yàlla. Jaamu Yàlla maanaam activité yëpp yi ngay def yëpp, xam ni loxo da koy def, tànk da koy def, làmmiñ da koy def, nopp da koy def, membre yëpp da koy def. Yooyu yëpp ay jaamu Yàlla yoo xamee ni na nga bàyyi xel ci Yàlla subhaanahu wa taala, na nga xam ni Yàlla mu ngi jàkkaarloo yow. Ihsaan bu dee bureau ba, bu dee piqûre bi ngay jël di piqûre, bu dee da nga koy rajaaw, wala na nga koy analyser, wala na nga koy defee ak xeeti médical yëpp, nga xam ni borom bi moo la jox xel mi, bàyyi ci xel. Bu dee bureau bi, na nga ranger kayit yaag la sa aju yëpp, mbind maag signature yëpp, bàyyi xel si borom bi, ndax loolu yëpp ñaan la. Ndax kii ranger mu rafet, mu ngi ñaan Yàlla li muy liggéey mu rafet. Bu kon acte dana firi ñaan. Dugg si bureau bi, fomp ko, nettoyer ko, def si dali ko xeeñal, yooyu yëpp yaa ngi bëgg bureau bi ku fi dugg bég. Kon yaa ngi ñaan Yàlla mbégte. Kon action dana firi ñaan. Di sol sa mbubu mu rafet, xam ni say awra dara feeñ, dara feeñ, lépp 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 sàngu, yaa ngi ñaan Yàlla sutura. Kon gis nga, jaamu Yàlla yëpp, yëngatu yëpp, boo ko si ay ñaan la. Kon nii nga xam ne ni ñu def ay masques yi, di raxasu, di def lépp loo xam ne ni ñi Yàlla jox xam-xam boobu dañu see insi dañu see xaw a dëgër ne daal nañ ko fonk. Buñ ko defee ak jaamu Yàlla, nu xam ne Yàlla moo yore mbir yi, waaye nanu ko fonk nag. Muy raxasu mi jaamu Yàlla la, masque bi jaamu Yàlla la, ak xeetam bi yëpp ay jaamu Yàlla la. Ndax lépp loo xam ne da lay yóbbu ci ay jafe-jafe, nga daw ko, ak jaamu Yàlla la. Moo tax ngeen ñëpp, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ne ku yeewooti si yéen, bu mu laal dara ci loxam fekk raxas ko ba mu set, puisque xamul loxam fu mu fanaan. Kon gis nga, sallallahu alayhi wasallam mu netti addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu ki gëm Yàlla, ñaan mooy ngànnaayu ki gëm Yàlla. Kon nit nag du sàggane armam, nit du sàggane armam, ndax soo demee si guerre te sa arme vérifié doo ko vérifié, seen noon mën na la bett, te bu keroogee mbir mën na am. Kon addu'a silaahul mu'min. Loo mën di def, booy lekk, booy naan, booy solu, booy génn, booy liggéey, booy faju, booy nelaw, booy yeewoo, booy dox, boo taxawee, lépp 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 ñaan daf ko war a jiitu. Bu neeti addu'a muxul ibaada, ñaan mooy yóorug jaamu Yàlla. Bu mu mel ni day jaamu Yàlla, bu fekkoon ni Dafa nekk luy dund, man ko teg bët, muy nit. Mu ne la koy doxal, la koy véhiculer moo di ñaan. Gis ngeen boobu image, cerveau wala cervelle bu amul ci nit, carcasse moo fay des. Ñu ne nag ñaan ci boppam boobu taxaw, cervelle bi ni mu taxawee, ni mu taxawee nit mbaa cerveau bi, noonu la ñaan ci waxin taxawee place nit. Moo tax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne adduwaawu muxul ibada, invocation étant la cervelle de toute pratique. Jaamu Yàlla gooy def rek, na nga ñaan Yàlla, na nga ñaan Borom bi bala nga def dara. Gannaaw ihsaan, mu ne al afu, baale, am jégal. Ndax ñaan koo xam ne ki du jéggale, nan lay ñaane? Kon na nga nekk koo xam ne kii da nga am qualité jéggalekat, le pardon. Nga am qualité jéggalekat, xam ni Borom bi si tooñ ko lu dëkk. Waaye tooñ jéggalu, ki ngay ñaan te bés bu ne nga tooñ ko, te yow bu ñu la tooñee doo jéggale, bon di nga rus a ñaan. Koo xam ni kii bu fekkee ne bu ñu koy jéggaloo du jéggale, te dina aajowoo ñaan, ka muy ñaan dina war na am kersa moom ci boppam, moom ci boppam war na am kersa ñaan, ndaxte ku ñu ko ñaanee njéggal mu lànk. Te Yàlla subhaanahu wa taala te dina ko nettali sa Ramadan, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Seydina Aïcha ba nga xam ne dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bés bu tedd, guddi gu tedd gii, guddi gu baax gii, gu am taranga yi, lan laa si ñaan Yàlla? Mu ne ko njéggal ak baax. Kon njéggal, di jéggale day tax ñaan nangu. Ndax ki am njàqare te yow rek yaa ma di njàqarem ci waxin, nga ne ko jéggal naa la, loolu ñaan la de. Moo tax Yàlla ne irhamu, na ngeen yërëm ñi ci suuf, maanaam ñi nga xam yéen leen féete kaw, na ngeen am yërmande si ñoom. Ki leen féete kaw am si yéen yërmande, maanaam su ngeen yërëmante seen diggante, Yàlla andi yërmandem seen biir. Su ngeen yërëmante seen diggante, ñi féete kaw am doole, am pouvoir, am lépp, yërëm ñi nga xamee ni ñoo leen féete kaw ci doole, Yàlla ne ma yërëm leen. Ñi bari am-am, wóor na am nañu am-am, yërëm ñi amul, bay jëflante ak ñoom, ba duñu sa wane woo sax ne am nañu, ngir seen suufe, Yàlla day kontaan si ñooñu. Yàlla ne ma defal leen teraanga. Kon alafu bokk na, moo tax bokk na si teggi ni ñaan nga nekk kuy baale. Beneen bi si élément yi nga xam ne day tax ñaan nangu moo di, wax naa ko sànq, arrahma, yërmande. Yërmande, boo amee lee nit yërmande, amee askan wi yërmande, ameel sa njaboot yërmande, ameel même les animaux nga am si ñoom yërmande, Yàlla yërëm la. Kon ni nga amee si ñoom yërmande, li muy tekki moo di maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ma. Moo tax ak acte bu ne dana firi ñaan. Ndax Yàlla mu tudd Arrahman Rahim, Arrahman Arrahim, kii boole ñaari pôle yëpp, ñaari at, ñaari dund yëpp, fees del ak yërmande. Kooku bu la ne del yërëm, del yërëmaate, am na lu mu la bëggal, am na lu mu la bëggal. Kon yërmande bokk na ci xeeti ñaan. Beneen bi ci xeeti ñaan, an-nazafa, moo di propreté, set. Yaakaar naa ni set gi, sunu médecins yi, sunu docteurs yi ak ñi ñuy liggéeyal yépp, moom la ñu gën a taamu ci liggéey bi. Set, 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 set rek. Set ci lekk, set ci naan, set ci yére, set ci wax, set ci yaram, set ci liggéey. Sangu dugg, njàpp dugg, yépp dugg. Te gis ngeen njàpp, set gi ci ne, boo raxasee sa loxo, bàkkaar bu ne boo defoon mu deñ, mbaa la nga lal. Kon Man nga am chance boo jàppee bu virus doon nag si sa loxo mu dañ, nga sarax na ko mu dañ, gannaaw gannaaw na ko mu dañ, nga sëlmu mu dañ, sa cër yëpp nga raxas ba mu set wecc. Bi nga jógee da ngaa set wecc. Kon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu set depuis septième siècle. Mu netti set genn wàllu gëm Yàlla, bokk na si gëm Yàlla, maanaam ku set gëm nga Yàlla, an-nazaafa min al iman. Comme set bokk na si gëm Yàlla. Kon yooyu bokk na si éléments yi nga xam ni day tax ñaan nangu. Beneen bi moo di asabru, patience. Bul yàkkamti nag ñaan borom taal borom ne sama ku ma ñaan sama ñaan sama borom sama jaam yi bu ñu ma ñaanee ma nangul leen de, maa xam nag la ma leen di defal. Man nga ñaan Yàlla oto mu may la, mu gis ne we laa gën si yow, mu jox la welo. Man nga ñaan Yàlla leneen mu gis leneen moo gën, moo dëppoo si jamono mu jox la, ndax ku ne ak sa pointure. Jamono boo xamee ñaani lu ëpp sa pointure doo ko mën a sol. Soo demee Bata wala si ñi nga xam day jaay ay dàll, ngay sol 41, dem laaj pointure 45, du sotti, day ëpp. Boo laajee 40 day xat si yow. Moo tax Yàlla mi xam jaam yi, yow ñaanal rek sutura ak xeetam, Yàlla la mu lay may nag mooy li gën ci yow. Kon yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, mbas mi Yàlla dimbali nu si biir ak ci biti. Kon beneen mi moo di asidq, dëggu. Ñaan da ngay dëggu sa ñaan, xam ne lii danga ko bëgg pour sa diine, pour sa yaram, pour sa njaboot, pour sa réew, pour sa tool, pour sa wér, maanaam toutes les couches yi nga xam ne yaa ngi évoluer seen biir, nga dëggu si ñe lii de bëgg naa ko ngir mën a véhiculer jaamu Yàlla gi, ngir mën a jaamu borom bi, mën a jaamu borom bi ci askan wi, ci mala yi, ci njaboot gi, ci mbokk yi, ci jëmm ji, ak lu mu doon, nga ñaan fa borom bi patience bu tax bu mën a supporter sa jaamu Yàlla. Moo tax Yàlla ne inna Allaha maa sabirin. Kon kii ñaan te yàkkamtiwul na ko wóor ne Yàlla jigéen na ak côtéem. Kon loolu mbokk yi, ci tënk importance ñaan, nu ñëw si nag conclusion wala boog li nga xam ne des na ko wattulu si ñaan, nu moytu la ko, moo di ñàkk wax dëgg, lekk lu lewut ak i xeetam, jëw, rambaaj, rëy ak i xeetam, noonoo ak i xeetam. Yooyu yëpp day tax ñaan na tekk di xaar ba loolu jóge fi mu door ñëw. Kon alxitaam, conclusion, bon bitu ñaan moo di préparer le monde entier pour que jàmm monde bi am jàmm. Ñaan day ñëw pour monde bi am jàmm, waaye monde bu amee jàmm, doomu aadama am jàmm. Moo tax ne hadaful du'a tahyiatul alam bi sifatin amma wa tahyiatul insan bi sifatin xaas. Nana importance ñaan bitam mooy dëgg-dëgg que le monde am jàmm, waaye doomu aadama am jàmm ba mën a tax ba mën liggéey liggéeyam lil amal wal qawli lima fihi saadatuhu fi dunya wal axira. Am jàmm préparé nit ki ba mu am wér ci ñaan gi, ba mën a taxaw liggéeyam ci wax ak jëf ci dund àddina alaxira. Mun wala ajli hada al hadi at tarbawi daana ad diin al islami. Ci biir éducation xam bu mat sëkk nag, bi guidance, bi guide, bi jubat, bi jub lanu lislaam woo, diine woonu si nanu ñaan borom subhaanahu wa taala ak nu nu mën a mel, lu nu bari bari xaalis, lu nu bari bari xam-xam, lu nu bari bari mbooloo, nanu jiital ñaan. Moo tax ñi nga xam ne Yàlla leen may wàllu éducation, les sociologues ak ñu ne mel yépp, ñu ngi encouragé ne doomu aadama toujours na bàyyi xel ci ki ko bind. Waaye nii Bu fekkee ni dafa ñaan nag, li koy tax mu gën a jàppan, waxoon nag si njëlbéen gi, sidq, dëggu, wal wafa ak matal kóllëre, wal adlu ak mandu, wal muwaazaba ak constance, maanaam sax si dàkk. Tey nga garder les valeurs yi nga xamee ne mooy jikko yu rafet yi. Moo tax Yàlla ne lii de boo si nekkee te jàpp téye si ma ñëw. Moo tax mu ne iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani. Sama jàmm bi ñu amee si man yaakaar, xam ne maa ko yore, maa ko man, maa ko xam, maay def lépp, maay dindi, maay indi, maay dindi feebar, maay dindi banque, maay dindi long, maay dindi lépp. Ñu laaj ma ko, ñaan ma ko, ne la yëg ne agsi naa, maa dindi faj sa aju yëpp. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi ak askan wi li wër réew mi, géej géej, jéeri jéeg, jaww ji yëpp. Yàlla dolli nu wér gu ñu ko jaamoo, xam-xam bu ñu ko jaamoo, tawhid, iman, ihsan, islam. Yal na Yàlla dolli nu tawfiix, dolli nu sutura, dolli nu wér gu ñu ko jaamoo, bennoo, dégg tam, dégg ak it déggit, déggit ta fonk santaane yi. Seen mbokk Imam Mor Seck mu ñoon di waxtaan ak yéen ci importance ñaan. Nu ngi nuyu yëpp des di fàtte Alioune Mbaye, macha Allah, Alioune Sall, Alioune Sall, Mbacké Sylla di directeur, di gërëm nag mboolem suñu auditeurs yëpp, diaspora beeg Sénégal bépp, le monde entier, nu ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla doon nu sutura ak tawfiix ak te Yàlla gërëm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.